Waaw Fatma Dia, maa lay nuyu bu baax, ça va? Di la ziar bu wér a wér.
Bu ñu gis ni Guédiawaye problème bi fi am, bu dee 100 %, 90 % yëpp yow, 90 yëpp yow la. Ñu gis ni Bou Siteu xale nga nekk xale boo xamante ni marqué nga peut-être say empreinte. Balla Gaye nekk école de lutte Balla Gaye, kii di Gouye Gui nekk école de lutte Mor Fadam. Ñu dem benn instant, gars yi ne gën a lente dafa commencé am, te loolu yëpp Bou Siteu la. Loolu lan nga ciy wax?
Waaw, mooy maanaam comme lu ma la wax rek, maanaam coow li Bou Siteu la, te parce que man maa génn taxaw ak Balla Gaye 2 ne Balla Gaye 2 du Kabone Town. Nga gis ku nekk jël ko ne xam nga ñii jël ko di si wax wax ju ñaaw, ñii ne Guy gi laay gaaruwaale, xam nga di wax wax ju ñaaw, te man Guy gi suma mag la, suma grand la, xam nga. Waaw, maanaam soo bis la, làmb mënul ñàkk soo bis coow li, xam nga mooy loolu. Mais Bou Siteu, xam nga ni man taluma, man xam nga lu ma tal, man sama combat bi ma am laa tal, mais taluma ay nekk fii di coow. Xam nga nan ngay nekkee si combat di coow tamit, nañ waxante dëgg tamit. Man sama combat bi laa tal, waa Guédiawaye moom lañ tal, xam nga man ma mafia Bou Siteu bi moom lañ tal, xam nga Bou Siteu talu sax yooyu, doxuma sax si yooyu. Mais damay yëngal, man maa nekk nit koo xamante ne xam nga man samay affaire du yomb. Waaw, man damay yëngal bu baax a baax a baax. Parce que Serigne Touba Mbacké tàppatuma loolu.
Mais bu ni nga mel ak Guy gi, est-ce que tey Guy gi mérito na que ni lii nii genre concurrent bi ngeen fi nar a def, que ni yow ak Balla Gaye ak Guy gi dem ba benn instant te yéen a bokk benn écurie, mu nekkoon sa mag nekk sa lépp, est-ce que Guy gi mérito na lii?
Non, maanaam du ay cadre mérito sax, te parce que Guy gi maanaam moom nit ku baax la. Nit ñi ñooy ñëw di wax waxu jaxase rek. Boo waxee Bou Siteu heure bu defee benn affaire rek ñu ne ñu xalaat Guy gi, ndax dañ naan moo Guy gi jubóowuñ, loolu la ñuy xalaat, moo waral coow li rek. Barke Serigne Touba, mais jàmm rek. Guy gi suma mag la, suma grand la, erreur la woon rek, mal attendre la woon. Waaw, mal attendre la woon rek. Parce que mais Bou Siteu ku ko xam-xam ni xam nga kenn mosu ko dégg si coow. Mais pourquoi nit ñi bëgg ma provoquer? Balla Gaye 2 xeebul nit. Fekkee Balla Gaye 2 mi ma taxawal moo am ñu mu neexul, xam ak Balla Gaye 2 xam bi ma xam di toog di tudd sama tur, du ñàkk day am ñoo xam te ni man du munuma leen a neex, parce que ni ma mel si biir Géejawaay, li ma fay yëkkati amul doomu adama ko fay yëkkati. Parce que Serigne Touba Mbacké. Waaw, di nuyu Balla Gaye 2 bu baax sama papa, di nuyu tamit Guy gi bu baax a baax, di ko wax ni grand frère jégalu. Waaw, fekkee maanaam li nit ñi di wax da nga am lu leen noo, man xam naa ne Guy gi jàppalu ma dara, xam nga Guy gi jàppalu ma dara, nit ku baax la. Maanaam nit ñi ñooy wax rek, ku si nekk sa version ak ni ngay waxee di génn def audio, te li ngeen di génn noonu di wax, pourquoi mënoo leen ñëw si Bou Siteu, ñëw si Guy gi, boole ñu ñu nekk si jàmm, moo gën di génn di wax waxu ju ñaaw ay Kabone Town. Luy Kabone Town? Man may Kabone Town, sama papa di Kabone Town, xam nga Balla Gaye 2 di Kabone Town, Guy gi di Kabone Town, Bou Siteu di Kabone Town, mais pourquoi léegi la ana différence bi?
Mais seen président parti li mu wax nan nga ko déggee que ni dañ leen di pousse?
Mais bu non bu waxee Paate, bu waxee loolu moom wax ju loolu wax ju ñaaw la. Ay Balla Gaye 2 moo ñuy fay, loolu ku ko wax waxoo lu am. Barke Serigne Touba Mbacke, man gëwuma yooyu. Yow lu toll ni parti, lu toll ni président école de lutte Mor di génn di wax wax ju ñaaw, xam nga ay Balla Gaye 2 amul ginnaaw, xoolal wax ju ñaaw jooju. Barke Serigne, loolu naayisul, coow li Bou Siteu la. Xam nga nañ bàyyi di jël benn affaire di nga bëgg a waxal ni di ko gaara di ko di taqal keneen. Balla Gaye 2 du si tontu kenn nag, moo la ko tey.
Dalaa metti, Balla Gaye amul ginnaaw.
Wax boobu dafa ma metti, ay Balla Gaye 2 amul ginnaaw, booy yi waruñu ñëw si moom. Pourquoi Balla Gaye 2 ñun waruñu taxaw moom, wala Balla Gaye 2 moom du nit comme ñun? Ah, Balla Gaye 2 du nit comme ñun. Balla Gaye 2 xeebul kenn. Barke alxuraanu karim, Balla Gaye 2 xeebul kenn. Man damaa fier si di taxaw ak Balla Gaye 2, ñu may defal vidéo, muy wax, may wax, muy wax di tudd sama tur, di gën a yokk sama, xam nga. Balla Gaye 2 nit ku baax la. Balla Gaye 2 tey jii bu xooloon bu mënoon def benn affaire boo xam te ni àdduna ñëpp may dégg, da koy def, te parce que xolam moo rafet. Kooku soxorul, du nit ku bon. Balla Gaye 2 xolam dafa rafet, jabaram buri bàcc li nekk nit ku baax, bëggal ma boppam. Xam nga nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi buñ gisee ñaar nit lonkoo lonkoo yu bees rek ngeen bëgg a ñëw rek bëgg leen ak man. Balla Gaye 2 kenn mënu ma xàjjale ak moom. Balla Gaye 2 dafa maa bëggal boppam si boppam, amul nit ku koy dindi.
Allo, waaw.
Waaw, maanaam loolu noonu la mu bëgg mu leer. Kooku dafa ma jàppal boppam ba pare te dara du ko dindi. Di nuyu ay jarbaatam ku si ñeen ñoom duubul Balla Gaye, ay booy boo yoo xam te ni mooy loolu. Balla Gaye 2 ay booy rek lay toogal, ay jarbaatam, nekk nit ku baax. Di nuyu Sa Thiès bu baax a baax. Keroog dama fa ñëw anniversaire, ñu accueillir ma, xam nga wan ne ma ni yow li ngay def ci réew mi ñu ngi lay gis, xam nga ñu ngi lay bàyyi xel, parce que alxuraanu karim. Kon Balla Gaye de xeebul kenn, nit ku baax la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Seydou Buri Bàcc.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, waaw, kontaan.